Géejawaay ah. Ndax lu def waxu lu ay di jàmbat. Tey Ahmed Aïdara demoon na pour weccee lengay def passation de service ak Ahmed ak Aliou Sall. Mais finalement Aliou Sall ñëwul, préfet ñëwul. Mais ñëw na taxaw def déclaration am, dem yoonam, te nee na altine dina xëy dem liggéey. Mais wala fi dana balaa nga naan naam da nga cay ne, ndaxte gars yi ñu ngi koy fakasal, ndaxte démb bi ñu dajee waa Benno Bokk Yaakaar la ëpp ca bureau ba dañ ko bëggoon a jël. Ahmed xam fa ñu jëm, moom mu taxaw. Nit ñi nag tudd nañ ci ay guerre, ay corruption, lu ne ci diggante Ahmed ak Aliou Sall. Ñu gis ni Ahmed tamit bi élection yi jeexee, ngànnaayam bu mu yoroon ci kanamu Aliou Sall teg na ko ci suuf ngir ku dem di ràcc jàmm. Waaye dafa mel ne jàmm ñaara koy dox, te ñi mu ko seqal dafa mel ne bëgguñu ko. Situation bu Géejawaay, ban jàngat nga ci am? Te boo doon conseil Ahmed Aïdara tey jii ci situation bi, parce que ci wàllu politique ñu bari dañ lay déglu, lan nga koy wax ginnaaw jàngat bi?
Waaw, di sant Yàlla, parce que jàpp naa ne démb def naa ci benn waxtaan bu gàtt boo xam ne am na lu mu jur lu am njëriñ. Parce que bi ma koy wax Walfadjri, Galo Taal.
Galo Galo Taal.
Galo Ba. Galo Taal laay wax man. Galo Ba bu Mbàkke moom moo tax Galo bu Mbàkke moo tax may wax Galo Taal, Galo Ba rek.
bu PDS. Moo nekk Mbàkke, Galo Taal moo nekk
Galo Ba moo nekk APR. Moo nekk maire Mbàkke actuellement nii. Galo Taal laa wax bu PDS.
Bu PDS.
Bi ma génnee ci émission bi, wax na ma ne Ablaye Wade seetaan na la, mi ngi def délégation bu dem Géejawaay pour lijjanti ji la fa xew. La fa xew nag mbir la moo xam ne
Délégation pour dëggal la rek. Mayoro Faye ma nga fa woon, Cheikh Dieng. Ak yeneen i responsable te PDS jamono yi. Bu ne ci réew mi moom.
Démb nag
fu Mayoro Faye taxaw rek, Ablaye Wade dafa taxaw, waaw.
Waaw, Ablaye Wade moom daf ne daf man Galo nee na ma Ablaye Wade seetaan na la. Dinañ def délégation léegi dem.
Te balaa nga presque ba nga jógee kay lan fobu.
Voilà, kon jeex na. Kon nag loolu sant naa ko Yàlla. Tey ñaanal Ablaye Wade mu gudd fan te wér te yàgg fi lool. Waaye li ëpp solo mooy dafa am ay njàngat. Lan moo tax réew mépp ñañ gañe amul coow, installé nañ seen, parce que Ziguinchor mënoon naa tànk. Parce que opposition ba fa oppose, maanaam adversaire ya fa nekk, mënoon nañu xeex ak Ousmane Sonko ba mu jël mairie bi, ñu continuer xeex ak moom comme ni Aliou def. Fu mel ne Ndakaaru, jàpp naa ne amul benn problème, sedd guy la def.
Affaire gentleman.
Jeex na. Thiès mënoon naa jur lu garaaw, parce que la fa xew lu yéeme la. Kenn xaaru ko woon. Babacar Diop ma nekk maire Thiès tey mësta xalaat ne dina ko nekk. Yankhoba Diattara mañ daaneel ak waa parti réew mi, jàppoon nañ ne loolu du luy mën a nekk, mais même buñ doon daanu sax du Babacar Diop moo leen daaneel. Mais am nañ grandeur ànd ak Talla Sylla, ñoom ñëpp dem seen yoon. Foo mën a dem ci réew mi loolu dañ na. Mais Aliou Sall mii rakku Macky Sall moom, dañ koo daaneel muy siisu.
Pourtant Aliou moo njëkk a woote.
Waaw, léegi nag loolu man dama ne mag ak Dama ne du ci félicité wu ko.
Lan moo xew ci diggante?
Loolu yëpp gars yi dañuy wax rek félicité wu ko. Waaye daal Aliou Sall daal lii moom Yàlla bu mu ko nuroog Macky Sall.
Mooy lan?
Ñu gañale ngay siisu. Waaw, mag ak rakk nag yàgg na noo nuroo, Yàlla bu nu ko nuróole. Ndax moom réew mépp dañ leen a dóor ñu dem tooge, moom dong lan gañe muy siisu, parce que li mu def démb affaire u siisu la.
Lan lañ ci jublu pour yow?
Farba Ngom moo njëkk ne gañe nañ ñu waaye danañ ko taqal suuf.
Ci 2STV, waaw loolu.
Oui.
Dégg naa ko moom.
Xafoor Touré ñëw wax ko.
Ne duñ ko bàyyi mu liggéey.
Duñ ko bàyyi mu liggéey.
Moog Racine Talla.
Léegi buñ ko bàyyee bu liggéeyut, Racine Talla wax ko. Racine Talla nag maa ngi koy ñaan, moom doomu Géejawaay la. Honoré giñ ko def, folli maire yëpp bàyyi ko fa. Na ko loolu doy. Gis nga dafa am loo xam ne législatif mi ngi ñëw, présidentiel mi ngi ñëw.
Ab petit journaliste la jàppee Ahmed moom, loolu ko jàppee de.
Waaw, mais xam nga dafa am lu am solo.
Est-ce que nekkul doonoo xeeb Ahmed?
Mbër mu la daaneel, mbër mu la daaneel, ñaanal Yàlla rek muy mbër.
Waaw, parce que bu nekkee
Yow boo bëggee nekk mbër ba noppi ki la daanee du mbër, lu mu gën a tuuti rek ngay gën a ñàkk fayda. Parce que Ahmed même bu doon ab
Ku mën a doon ci réew
aw sagaru nit lu mu mën a doon, ñoom ñëpp boole nañ seen doole mu dóor leen toog seen kaw. Kon na nekk quelqu'un moo gën moom mu nekk ab baadoola, parce que ñoom au moins ñoom Ahmed lu mu mën a doon rek tey défaite bi moo leen ko teg. Waaw, bu dee am petit journaliste, kon ñoom grand journaliste yi toll na ñoom fan lañ doon xulli ba ab petit di leen def lii? Ah, Aliou Sall li mu mënta digérer ci àddunaam mooy folleeku gi mu folleeku. Loolu nag Yàlla bu mu ko nuróoleeg Macky Sall laa wax.
Dafa xeeboon Ahmed ba campagne.
Ah non, dama ne Yàlla bu mu ko nuróoleeg Macky Sall. Duma la daal gañe la nga dem ñibbi sa kër toog, parce que foofu wut fa dara. Koo xam ne yow mësoo nangu sax tudd turu Ahmed Aïdara ngir wane ne yow jàppe woo ko muy dara.
Kooku Ahmed waru laa mën a xëyloo sa kër, ngay taal sa oto di dem naan da ngay dem di lii ji. Li am te am mooy affaire bi dafa am ñaari conseil moo dox seen diggante. Dégg nga, ñoom ëppale nañ Ahmed ñaari conseil, mais taxul ñu am majorité. Ahmed tamit li mu am ci ay conseil, ñii ñoo ko ëppale, waaye taxul ñu am majorité. Te Ahmed moo ëpp sensu jël conseil yi des. Xam nga lu tax? Mooy Wallu Sénégal ci opposition la bokk. Ahmed Aïdara opposition la bokk, nekk Yewwi Askan Wi. Pour fu ñu mën a waxtaanee ba déggoo entre opposition, moo gën a yomb fu ñu waxtaanee ba ay ku nekk pouvoir dem di jël ay candidat wu ay conseil wu kii. Loolu moom Waa, xaalis doxul jàmm de, xaalis doxul jàmm.
Xaalis doxul jàmm.
Waaye am na Xaalis doxul jàmm, waaye am na yenn yoo xam ne ku ko nar a def ci penc, bu siiwee nga bakku.
fa laa juddoo. Ah, terrain terrain yi de bëri na.
Dama ne Dama ne Dama ne terrain bu lay tax a teer, am na ñoo xam ne duñ ko jël.
Géejawaay. Te wetu géej ga la de, ay terrain yu baax ak ay millions.
Dama ne Waaye dama ne la terrain buy tax nga teer, dama ne la loolu kenn du ko def. Xam naa Sénégal bu baax. Gis nga ñi nga xam ne ci Bougane lañ bokk, mën nañoo dem waxtaan ak Ahmed. Dem conseil ya fa Macky Ablaye Wade am, muy ñoom Ndeye Rama, Waré Sarr ak Njoogu Mbaye ak ña ca des. Ñooñu dem ci Ahmed Aïdara.
Bu leeraloon seen toogaay tey, coow li du
Waaw, mais est-ce que Ahmed tamit def na li mu war a def? Mooy dem na waxtaan ak ñoom.
Dem démarché leen, waxtaan. Ah, loolu de moom.
Waaw, léegi na dem démarché leen, waxtaan ak ñoom. Te may ñaan Ousmane Sonko ak Malick Gakou mi nga xam ne moom lépp Lépp moom la, Malick Gakou surtout.
Barthélémy. Non, surtout Gakou.
Waaw, Malick Gakou surtout moom defe naa ne bu solee dàllam dox ko, Malick Gakou amul lu muy bëgg Géejawaay, Khalifa Aliou Sall di ko bëgg te joxuñu ko Malick Gakou. Malick Gakou lu na defal na ko waa Géejawaay, guddil na leen, bëccëgal na leen, subal na leen, ngoonal na leen. Man bi Malick Gakou njëkk naan day nekk ay politicien, dama wax naa xanaa waa Géejawaay dong ñoom ñoo koy woteel.
Aliou ay 400 000 rek la yor, dafa bari ay 400 000 de.
Waaw, même bu bëree 400 000, nit ñi ay gor lañ. Aliou Sall, maanaam waa Géejawaay niñ follee am mag Aliou Sall teg fa Ahmed Aïdara rek, ngay xam ne fëkk yóbbuwu leen. Dafa am yoo xam ne rek xëy na Mais fëkk yóbbu li am démb mën na am Ahmed da cee doxul la mu war a dox, parce que xam naa xelum politique mu ndaw la yor.
Non, am na ñu fëkk yóbbu kay. lu am démb kay ñu
Te moment boobu ñi ko doon xelal ñëpp, kenn ku ne yaa ngi ci sa mairie di lijjanti sa installation. Mais Ousmane Sonko, ñoom ñi nañ solaat seen dàll dox ko ba Ahmed toog, yéene bi mu am Géejawaay mu def ko. Aliou Sall nag moom, Wolof Njaay moo ne baadoola du jub gàcce te yeggu ca. Mënoo nekk ñu jox la lépp nga yor ko, di doxal di doxal pendant 5 ans, ëpp na ko sax, parce que maire 7 ans def nañ 7 ans ñoom.
7 ans bi ñoom
Nga dem ba ña la joxoon yëlëb sa loxo yóbbu ne la demal, nga nekk fa di xëccoo ay conseil ak ay adjoint maire. Te am na lu ma ci metti torop démb. Mooy Ahmed Aïdara mooy autorité, première autorité Géejawaay, parce que mooy maire Géejawaay. Démb takk der yi fa lañ ko bàyyi di garder Aliou Sall mi nga xam ne du dara ci réew mi. Aliou Sall actuellement nii du aw xeer ci réew mi.
Léegi de moom
Du dul benn citoyen dong la boo xam ne nii benn citoyen la, du maire, du député, du président, du magistrat, du dara. Waa léegi lan moo tax mu nekk ci benn place moo ko Ahmed Aïdara? Ahmed nga xam ne maire la, moom la ñu élire, takk der yëpp topp ko moom di ko garder, bàyyi Ahmed mel ne Ahmed moom benn boy
Mais nag loolu moo tiital ñu bari. Parce que bu dee takk der yi danoo doxalee noonu, préfet bi.
Préfet Préfet Guédiawaye.
wane moom li mu wane. Ba Comprendre ko moom tey jii day mu ngi ci média sax.
Préfet bi dama ne préfet bi dégg naa ko. Li mu wax lépp dégg naa ko.
Waaye
waaye moom dafa non, moom dafa xamul ne du dara.
wax
Moom du dara. Gis nga kiñ élire ak kiñ décret fal, mënuñoo yem ci àdduna. Ahmed seefam la, bu ko neexee ak bu ko naqaree.
Waaw.
Mënalul Ahmed xeer.
Parce que
Ñoom loolu lañ xamul. Xam nga Sénégal benn problème lañ am, mooy da ngay falu lu ndaw a ndaw, yaakaar na yow yaa moom àdduna bi. Moom simple préféré dong la. Voilà.
Waaw, parce que
Ab simple préféré la, mënul dara. Mënalul Ahmed aw xeer. Baye boo mu bañ ko ba, mais man comprendre naa lépp, parce que c'est pas normal rek li xew démb moom tey moom muy wax. Warul wax, mu ne day wax bi wax ngeen ne da ngay menacer.
Am na ñu ne sax menace ci délégation spéciale la jëm.
Ah non non Oui, xam naa dafa am fu ñu jëm foo xam ne ñeme wuñ ko ŋaang. Préféré bi lañ bëgg a yónni mu tàmbale koo mosle. Man xam comprendre naa lépp, parce que ku warul wax booy wax lan ngay wax? Muy wax mu naan ay liñ nar a def ak ay lu ma xamul. Fii dara du fi am. Moomul nit ñi moom. Lenn lañ ko def loo mooy kii wate candidat Xam nga lan lay nuróol préféré? Xam nga lan lay nuróol? Mooy vigile bi nekk ci buntu banque. Billaahi, moom lay tollool ci daraja ci administration. En tout cas, boo ñëwee ci banque bi, ñëw fa bëgg faa dugaale loo xamante ne yoon nanguwu ko, mën na la yoon nanguwul lii, bul duggee lii, defal lii, saak bi lii. Mais boo duggee ba nekk ci gise ga di jël sa xaalis wala ngay dugal sa xaalis, xamul sax looy def. Soo génnaatee, boo génnee lu ko jaaxal, mën na atte. Préféré yi loolu dong lañ ci réew mi, ay vigile lañ yoo xam ne ñoom ngay njëkk a jot soo jëmee ci askan wi.
Waaw, parce que dem moom.
Voilà.
Ay mbiram jaaxal na ñu bari, parce que comme moom ba mu sampee Ahmed ba pare rek, Ahmed moo war a présider séance bi, moo war a wax toog leen ñu toog, jug leen ñu jug, mais moom daf meloon ni moom moo doon xëccoog mairie ba Ahmed.
Est-ce que sax dégguma ñu ne moom moo jox Aliou Sall xàpp ki mu takkal ko ko?
Am na ñu wax loolu.
Ah, man dégg naa ko de, dégg naa ko. Loolu bu amee du dëgg du yoon. Wala loolu bu amee du dëgg du yoon. Aussi fii gars yi dañoo faible. Voilà, dañuy naan hii rakki président la, Aliou Sall la. Bu ñu ko gisee ñoom, jaamu gi ñu nar a jaamu Macky Sall la ñuy far tàmbalee ci Aliou Sall. Te xamuñu ne Aliou Sall du xeer, man maa ko wax.
Waaw, léegi de doon.
Maanaam du xeer, xeebuma ko de, nit la. Waaye li ma bëgg a wax mooy ndombal Tànk laax moo gaynde gu amuti bañ a yem fii ne mënta matt kenn.
côté ndombal tànk yoratul dara ci réew mi. Maanaam ja mbar mu amatul jaasi.
Ah, mbar mu amul jaasi la, mënul daara fi ne nii. Ab maire la woon ak jiite association maire Sénégal. Jiite woon nu mu tuddati, caisse de dépôt et consignation. Caisse de dépôt consignation ba mu fi defee, bi ñu fi gars yi indilee xiixaan gu métti gi ñu ko fi defoon, Aliou Sall suñu 400 000, Macky Sall xam ne lii maanaam jëmul kër, mu jël benn décision mooy dàq ko pour defale ko Sénégalais yi. Mu desoon ñaar yi nga xam ne askan wee ko ko joxoon, kenn mënu koo nangu. Tey askan wee ko nangul seen bopp. Amul lu muy tekkiwaat ci réew mi moom.
Léegi
ay rakku président yooyu, administration xamu ko. Voilà, man li ma koy ñaan mooy na dem Fatick, mu dem wut foofu toolu gerteem. Bu may élection maire yi jotee, mu wut foofu maire yi. Mais mënoo ñëw askanu Géejawaay, man dëkkuma Géejawaay rek, waaye dama ne la askan wi mënuñoo woteel ab Aliou Sall Ahmed ba noppi, sëñ bi nga taxaw ne dama koy fakkatal ba du liggéey.
Ahmed Aïdara.
Yow léegi koy perte loo.
Bu doon
Xanaa xamoo ne ñoom xamuñu ne Ahmed amul lu muy gagné ci maire yi. Benn affaire moo am, muy juddoo Géejawaay, yaroo Géejawaay, dem ba dégg monsieur le maire. Man damaa jàpp ne Ahmed honneur boobu rek la doon xeex.
Tey dama
Te tey moom ba àdduna di tukki, ku wàññi maire yi Géejawaay yi boole ci Ahmed, donte 4 heures de temps nekk na ko.
Tey dama ko wax sam benn.
Ah oui.
Nee naa ko Géejawaay dafa mel ne danoo sàccoon seen alal, Ahmed xeex ba bëgg leen ko delloo. Pour man ndamal Ahmed loolu la. Maanaam seen alal lañ fekkoon yóbbu, moom mu xeex ba nanguwaat ko.
Man ne wax naa ko démb, bu may Aliou Sall dara, gis naa ko bu koy jéggaloo, man xamoon naa ne fii la affaire bi jëm.
Foofu la juumee nag.
Parce que non, non, dafa waroon a Ahmed dafa amul conseil, dafa mel ne.
Moom Ahmed da cee daanu. Dafa teelu sul ngànnaay nag.
Ah oui.
Te nag Ngembal saay saay day yolom mbaay du tas.
Xam nga looy def? Nit boo ko xoola Man billaay bi ma ko gisee, photo yi laa gis, ma ne man de nit su ma la jàggee dóor ci suuf, ngay jóg di faxasu pareegoo, du ma la fax, du ma ñëw di la faxas. Ndax Man ngaa ñëw di mën naa ñëw di la faxas, nga dóor ma arrêt.
Ngembal saay saay.
Te Aliou Sall noonu la ko def, maa Ahmed da koo dóor ci suuf muy faxasu pareegut, Ahmed ñëw di ko faxas la yaram mi. Loolu baaxut, da nga koy bàyyi rek. Am na loo xam ne boo ko defee nit xoola da nga koy seetaan rek bàyyi ko.
Waaw waaw.
Mais bul dugg ci yenn yu polémique yu kii yi, parce que gars yi ñi wax na ko, gis naa ko de, mu naan du ngeen ay gor ak li ma leen defal, def naa lu nekk pour lu rafet.
Xamoo leen teraanga.
Loolu jaru ko de. Voilà, yow political rek, politique moom saa waay political rek.
Mooy la waajo waxoon ne def ko comme mbëri njëkk yi daan la ba pare toog sa kaw di xaar photo, dafa waroon photo bu ba pare rek doog leen a baal. Waaye photo bu la fa xaarul. Cheikh Bara, jeex na, xaw nañu guddal.
Waaw.
Xam naa ne am na yeneen point, mais yooyu moom dama koy denc.
Ousmane Sonko.
Non, yooyu boobu nan bàyyi.
Def na benn ah kii.
Nan Bëgg naa ci beneen yoon ñu wax ci Ousmane Sonko, wax ci Barthélémy.
Waaw, non, mais xam nga ne dafa am affaire boo xamante ne man damaa bëgg réew mi. Damaa bëgg dëgg.
Wax ci déclaration de patrimoine.
Waaw, non, waaw, xam nga dafa am sax ñett ñaari action yu mu def. Man damaa bëgg réew mi. Damaa bëgg dëgg. Loolu la ma Yàlla nattoo. Que réew mi damaa amul lu ko ëpp. Dëgg it damaa amul lu ko ëpp. Parce que bu dëgg jeexee ci réew mi, mën naa am ñiy dee suba ci laay bokk. Dañuy rey. Parce que teg dëgg nekk ci doo nga ñu fi bàyyi. Bu réew mi jeexeet, amuñu lu dul réew mi ñun. Ousmane Sonko nag, Yàlla dafa def, maanaam ab leader la. Parce que ku liñ tubaab naan constant. Maanaam li muy wax ak li muy jëf dafa nuroo. Loolu moom Yàlla da ko def. Parce que Waaw, oui, mais xam nga ma wax la rek.
Boobu luñ ci mën a wax liñ bëgg yëpp.
Non, man yëg-yëg laay waxee. Xam nga bu ëllëgee boo ma ciy wax loo te yëguma ko, du ma ko wax.
Ah, ñëwal kon.
Man ci yëg-yëg laay wax toujours. Man fi ne foo ma fekk rek, li ma yëg laa lay wax. Man liiru may livre, liiru may journal.
Defuma dara, man damay yëg information yi, li ma ci étudier rek laay génne. Mais gis nga Ousmane Sonko, la fait que ñu fal ko, man li ma marqué de, mu dem fekk ay rii yoo xam ne cinq rii la, ay tubaab lañ ko tuddee woon ak ay tur yoo xam ne méngoowul ak image su Casamance. Mu dindi tur yëpp, changé tur yi ba mu gën a méngoo kii boobu. Audacieux boobu neex na ma. Le fait que tamit nga dem def sa déclaration patrimoine, loolu tamit dafa am solo. Parce que loolu dafa bokk ci wane ne Ousmane Sonko li mu doon wax di ko mébét naan bu ma toogee Sénégal noonu laay def. Dafa mel ne bi ñu ko joxee mairie Guédiawaye, mairie maanaam Guédiawaye sax, Ziguinchor. Dafa mel ne wane na que ne moom li mu doon dig nit ñi, li mu leen doon wax, bi jëf jotee Mi ngi may jëf.
lu mu gëm la.
Te jàpp naa ne diggante biñ ko fi coowee ak léegi, nit ñëpp naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Su fekkoonte ne maanaam am na genn luubal gu jaar ci diggante bi, ndax Ousmane Sonko damaa jàpp ne bu dee ko jubadi moom léegi nga mën koo xam fii. Waroon nga ko mën a xam bii passé rek. Parce que lu ne nit pare na pour defal ko ko. Xam naa ne proposition bu nekk mën naa jóge ci état ak état di ko jéem a jaar ci moom. Parce que ñu baree bari xam nañ ne day xeeñ président. Mais tey bu mënee taxawaat defoon déclaration patrimoine am, maanaam taxawoon wax li nekk ci alalam, tey mu mën a ñëwaat def déclaration patrimoine, da ngay xam que ne kon ba léegi moom nit ku constant la. Nit ku constant la, mooy li muy wax ak li muy jëf nuroo na. Di lu raar ci Sénégal nag. Sénégalais yu bari bu wax jotee, li nit ñi bëgg la ñuy wax, waaye bu jëf jotee nag liñ bëgg la ñuy jëf. Te loolu saa yoo ko defee du nuroo. Voilà, Ousmane nag dafa mel ne daal ngàcca ngalaamam man. Te di soññi maire yi nga xam ne falu nañ ci turu Yewwi Askan Wi yëpp. Ñu xool lim def, ñu def ko.
Waaw, te teg ci nee na conseil yi bi tardé dina appliquer yoon sa kaw. Képp ku fa luubal tamit moom moo njëkk a plainte sa kaw, maanaam moom ma nga ca daal. Waaye nag comme nit ki du nu mu waxee nu mu jëfee la. Ñu xaar ba mu jëf rek.
Waaw, en tout cas daal lii mu jot a jëf man neex na ma. Voilà.
Waaw, kon léegi la lañuy di ñu bàyyi la rek nga di xaw nga son, da ngaa soj. Moo tax sànq ma lay bëgg a dagg.
Waaw.
Waaye waxtaan wee neex.
Soj ba sonn sax.
Léegi looy tàggatoo ak nga wax fa lay bës pour abonner comme na ko Cheikh Talif di defee.
Waaw, bës rek kolos bi. Fi ñu bind abonné ngay bës. Kolos yi, ñetti kolos yi ñëw nga bës bi ci kaw. Waaw, yaa ngi ci biir, luñ dugal nga gis ko. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, mu doonoon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Tey nag ma indi woon Serigne Cheikh Bara Ndiaye, indiwaat observateur ci wàllu politique. Waxtaan nañ ci lu bari, dinañ ko pàcc pàccal nag. Di gërëm Adama mi ciy jàpp bu baax, Adama Ndiaye Yuga, ah wala Njuga, man nu ma neex laa koy tuddee Fall. Di ko jaajëfal bu baax ci caméra bi, moom mu ngi ciy jàpp bu baax ak Salaf. Di ziar bu baax Baye Fall ak ñeneen ak ñeneen. Soxna Katita ñu ngi koy gërëm, ah di ko ziar bu baax, ah ndaxte di ngeen ñun xatalee sa salle bi, macha Allah, yaa yaatal moo tax mu yaatu. Ah xam ne ñun duñu ay xale, ku yàgg ci loxo rek noo ko tee xam nga ko, waaye nit ñu tee neex nañu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax soxna Kati, di ñaanal ñëpp jàmm, mbokk yi di leen gërëm rek ba beneen yoon incha Allah. Di leen wax ni rek Def Gis TV, gis leen ci seen bopp. Jërë ngeen jëf.